Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Dame Mbodj di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di directeur général ci société bi ñu dippee SOGIP. Ginnaaw ba kii di Badara Gadiaga génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy premier ministre bu gën a limité ci histoire réewu Sénégal. Moom moo gën a bañ contradiction, gën a bañ débat public, waaye tamit daal di nekk koo xam ne moom moo gën a antidémocratique ci réewu Sénégal. Ginnaaw ba ko kii di Badara Gadiaga yëkkatee kàddu yooyee, kii di Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di ko ciy tontu. Kii di Dame Mbodj ne kii di Badara Gadiaga buñ ko nattoon ci crédibilité daal di koy jëmale ci ndax war naa daal di wax ci ëttu politique bi wala ndax war naa daal di wax nit daal di koy déglu, ne kon kenn du ko daal di déglu ci réewu Sénégal. Ne kii di Badara Gadiaga lu ñuy toppee ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal alalu askan wi, ne en réalité loolu lañ ko war a daal di toppee ci réewu Sénégal. Ndax ne kii di Badara Gadiaga daal dinay liggéey ca biir CICES lu tolloog 5 ans, te ne lu sabab mu daal di liggéey ci bërëb boobee moom mooy que ne dafa daal di falsifier aku faux diplôme, daal di présenter diplôme boobee, te ne li ni mel moom moo sababoon kookee di Badara Gadiaga daal di liggéey lu tolloog 5 ans ca biir CICES, daal di koy liggéey ci loo xam ne dëppoowul ak yoon. Donc ne 5 ans yooyu yëpp kii di Badara Gadiaga daal di liggéey ci biir CICES te mu fa daan encaisser l'argent du contribuable, ne xaalis boobee ci njuuj njaaj la ko amee woon. Donc ne xaalis bu lewut la daal di encaisser ci lu tolloog 5 ans ci ndoddu sénégalais yi. Nee nag kii di Badara Gadiaga ñaari mbir moom moo ko daal di sauver ci mbir moomee. Ne mbir bu jiitu moom mooy que ne waa régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi duñ ay régime mafia, duñ ay régime bandit comme régime yu fi nekkoon. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi mënoon nañoo daal di topp lu kii di Badara Gadiaga, ndax daal dinañuy am turu ak numéro ki nga xam ne moom la Badara Gadiaga falsifié woon diplôme am bi. Nee nag si li ni mel état bi mënoon naa daal di dawal ak système mafieux, daal di contacter kookee, daal di koy fay xaalis ngir mu daal di porter plainte kii di Badara Gadiaga. Te ne loolee bu amoon kon ci saa si la ñuy daal di teg loxo kii di Badara Gadiaga, daal di koy tëj ci kaso bi ba dootut amati pour yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci ëttu politique bi. Waaye nag ne régime bu bees bi am ay information yu la daal di mën a incriminer sax du sabab ñu daal di koy jëfandikoo ngir daal di lay incriminer, ndax ne waa régime bu bees bi duñ akub régime bu mafia. Waaye tamit ne leneen li nga xam ne moom moo daal di sauver kii di Badara Gadiaga moom mooy que ne loolee mu amaloon akub délit la, te délai de prescription bi nga xam ne moom la ñu war a daal di toppee kookee di Badara Gadiaga dafa daal di épuisé wu, te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Badara Gadiaga tamit mu daal di sauvé wu jëmale ko ci diplôme boobee nga xam ne da koo jëfandikoo woon daal di ciy fayeeku xaalis boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye tamit kii di Dame Mbodj daal di wéyal ne si kàddu yi nga xam ne moom la Badara Gadiaga daal di fësal, daal di wax que ne Ousmane Sonko moo gën a daal di nekk ministre bu limité, dafa ragal contradiction ak débat public, waaye tamit moom moo gën a daal di nekk antidémocrate. Ne kii di Badara Gadiaga kàddoom yooyu mu daal di yëkkati dara ba dara booloo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi te mu nekkoon biir Assemblée nationale, ne kookee moom kese la woon contre ay député yoo xam ne dañoo nekkoon ci pouvoir bi féetewoo ci parti bi di APR. Te ne kii di Ousmane Sonko lu sabab ñu daal di koy ràññee ci ëtt politique bi moom mooy débat d'idées yi mu daan évoqué biir Assemblée nationale. Ne tamit kii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko tabee premier ministre ci réewu Sénégal, ne moom mooy premier ministre bu njëkk bi nga xam ne chaque 3 weer day dem biir Assemblée nationale, député yu daal di féetewoo ci opposition bi ak député yu daal di féetewoo ci pouvoir bi taxaw di ko poser question d'actualité, mu leen di daal di tontu sans détour, di leen di affronter. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko kenn gënu koo ñeme contradiction, kenn gënu koo ñeme débat public ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne kii di Ousmane Sonko kenn gënu koo daal di nekk démocrate, ndax ne ginnaaw bañ ko tabbee ba tey daal di koy def premier ministre ci réewu Sénégal, chaque 3 weer day dem biir Assemblée nationale daal di fay amal question d'actualité, te ne li ni mel moom moo ko njëkk a daal di amal ci réewu Sénégal en tant que premier ministre. Kàddu yu ni mel la kii di Dame Mbodj daal di fësal, daal di koy tontoo kii di Badara Gadiaga ginnaaw ba mu fësalee kàddu daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko.